ودادي وسكري في ربي وما في لي لمخن خدا للحاجة في أرض بافلي.
Bokku jullit yi, bokki taalibe yi, xew-xew bu mag mbokk yi, taarix dina ko téye. Fan lay xewee? Ca Masalikul Jinaan. Kañ? Dimanche incha Allah, 12 ci weeru septembre. Serigne Mbaye Guèye Sylla, liggéey akanu borom Daaru Muxti. Serigne Mbaye Guèye Sylla mi nga xam ne ni mboor rek ko ñor. Serigne Mbaye Guèye Sylla mi nga xam ne moo bind téere bu am solo bi di Cheikh Ahmadou Bamba, Serigne Mouhamadou Moustapha, Serigne Fallilou Mbacké dans les annales secrètes du colon. Waaw, yéen gëstukat yi, yéen étudiants yi, yéen ñi nga xam ne histoire daf leen a ñor, mbokk yi, dimanche 12 ci weeru septembre, dédicace et de vente. Téere bi 300 xët la ak 97, ñu di ko weccee ko 3000. Képp ku bëgg a xam ci jaar-jaaru Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, Serigne Mouhamadou Moustapha, Serigne Fallilou Mbacké, Serigne Mbaye Guèye Sylla, liggéey ko nu borom Daaru Muxti, di jox rendez-vous ñëpp dimanche incha Allah, 12 ci weeru septembre, mise en place 15 heures, 3 waxtu ci ngoon, ca jumaa ju mag ja ca Ndakaaru, Masalikul Jinaan. Bu ko kenn wuute.
ودادي وسكري في ربي وما في لي لمخن خدا للحاجة في أرض بافلي.